فصورة إبراهيم تبقي تذكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم القائل: بلغوا عني ولو آية. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa àddina bi yëpp, di am mbégte ak kontaante ci kanamu sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Mbow, ci lajna bi nga xam ne mooy lajna saxaafa ci njiital Oustaz Barham Diaw. Ñu amoon ay question yoo xam ne bëggoon neen ko sëriñ bi leeral ñu ko ci jotaay bi. Bokkoon na ci question yi mooy ndax Seexul Xayri mi nga xam ne moom la ñëpp xam, ndax woote na, ak ban année la woote, wala ban moment, ban jamono la woote. Beneen bi mooy ndax koo xam ne day woote jëlee ko ci Yàlla di woo nit ñi, ban jamono la war a woote. Amoon neen tamit question mooy ndax keneen ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na woote ci diine ji nga xam ne mooy diine islaam, ak lan mooy njëriñu ngëneelu daawa oo nit ñi yóbbu leen ci li nga xam ne mooy njub, mooy alhuda, ak nan la ñuy xàmmee wootekat bu mat ci Yàlla, ak nan la ñuy xàmmee koo xam ne nekkul wootekat bu mat ci Yàlla. Question bi nga xam ne moom mooy ndax nit koo xam ne bokkaalekat la ci Yàlla, ndax kooku am na mën na war a oote ci Yàlla. Question yi leen bëggoon a laaj sëriñ bi nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, moo bëgg cee indil ay leeral yu bari. Waaye njëkk loolu, sëriñ bi, dañuy bëgg rek nga leeral ñu ndax keneen ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na mën a oote ci diine ji nga xam ne mooy diine lislaam bi tey, ndax loolu mën na nekk.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa sallam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Abdallah, maa ngi lay fay, di nuyu waa lëjna bi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Sayrul Abad, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci équipe technique bi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, di kontaan lool ci suñ jotaay ak yow. Waaye tamit nga ubbi bunt bu yaatu boo xam ne mën nañu wax ne waxtaanee ko dana ëpp benn jotaay, waaye nag dañ ci góorgóorlu rek li ñu suñ taamay. Amaan na ñu amaat yeneen jotaay, ndax dafa nekk question boo xam ne ci jamono ji ñuy toll dafa war a leer bépp jullit. Sa question bu njëkk mooy ndax ku dul yonent bi war naa woote. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lu war ak lu warut dañ koy laaj alquran ak sunna, ndax Yàlla wax na ci alquran mu ne: fa in tanazaatum fi cheyin faruduhu ila Allah wa rasulih. Te Cheikhul Islam wa barakatul anam wax na ne alli diinu xayru zikri wa sunnatu llati anil Mustafa saxat fa tilka dawaa'i. Diine ji du lu mooy alquran ak sunna. Moo tax laaj bi dañ koy laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Laaj na tamit ñu xam ne waxtaan bi du génn ñeenti point, ñetti point. Mooy daa yi, mooy kiy oote, ak daawa mooy oote, ak madon mooy ki ñuy oo, bi maanaa fi ñu oote, oote ak kii oote ak ki muy oo ak fi mu koy oo. Du ñàkk ñu gën ko yaatal su ñëwee ci capacité wootekat bi, yan màndarga la war a dajale, waaye tamit wootekat bu mat naka lañ koy xàmmee. Buñ koy tënk rek, dafay nekk koo xam ne Yàlla wax na ne war naa woote.
Alquran junj ko wala yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko. Boo jëlee ci woote kat yi nga xamee ne ñooy woote, boo leen doon xaaj yi nga xam dañuy jógee ci Yàlla, ñett lañ. Wala nga ne waa ñett lañ. Bi ci njëkk mooy nabiyun mursal, ku Yàlla yónni ba pare jox ko ndigal mu woote. Beneen bi ci topp mooy rasul boo xam ne du nabi. Su boobaa nag nabiyun mursal mu ngi jeexee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye gannaaw yonent bi dana am ootekat yoo xam ne ci Yàlla lañuy jëlee ndigal, waaye duñ nekk nabi. Bu ñëwee tamit dañuy uutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yeesalal xeet wi yëpp seen diina. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne inna laa yabaasu ala rasi kulli miati sanna man yujaddidu li haazil umma laha diinaha. Yàlla dana yónni ci bopp 100 at bu nekk koo xam ne mooy beesalal xeet wi seen diina. Kooku dafay nekk rasul waaye du nekk nabi. Kooku nag ni nabi mursal amee ndigal ci oote, noonu la amee ndigal ci oote. Kon buñ doon tënk ca question mooy gannaaw yonent bi am nañu war a oote, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko saxal ci hadis. Yaakaar naa hadis boobu doy na pour ñu mën a dem ci beneen question pour ba jotaay bañ a yàgg.
Macha Allah, sëriñ bi ñu ngi kontaan bu baax ci leeral boobu nga xam ne yaa ngi ko leeralee ci hadis boobu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, te boroom xam-xam yëpp xam ko bu baax. Kon dañuy jéem a jàllaat ci beneen question bi, comme am na ñeneen ñoo xam ne mën nañoo woote ci yonent comme ni nga ko saxalee ci hadis. Dañ lay laaj kon ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Abdul Xayri, dañuy laam-laamee ci wooteem ndax woote na wala wootewut. Loolu tamit moom mooy deuxième question bi nga xam ne bëgg neen nga indi ñu ci leeral bu baax a baax, boo xam ne da nga koy indil ay dalil yu wér wér wér. Jërëjëf.
Alhamdulilah, Mawlana Cheikhul Xayri murabbina wa muraqina ilallahi tabaraka wa taala, question bu jara leeral la, ndax méthode bi nga xam ne moom lay dundee dafa nekk méthode boo xam ne boo doon ko joxe misaal ci yenentu yi, dafay xaw a niroog yenentu boo xam ne Yàlla daf laa yónni, daf laa def jox xamal, waaye joxul la ndigal pour nga fësal sa bopp. Moo tax moom xalifa Yàlla la boo xam ne bu tumaranke la. Boo ñëwee ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, danga fekk xalifa Yàlla yoo xam ne maanaam umma bi xamuñ leen, ndax gis nga yenentu yi 124 000 lañ, waaye am na yenentu yoo xam ne da nga jàng téere yëpp doo xam nuñ tudd. Même jullit ñi sax boo leen laajoon yenentu yëpp, buñ la limalee fanweer, ñu bari duñ mën a jàll, te wax nañ ne mursaline yi 313 lañ. Kon nga gis ne bari na yenentu yoo xam ne xamuñ leen. Même boo ñëwee ci tudd tur yi sax, néew na nga gis kuñ tuddee yu sax wala zul kifli wala nangam a nangam. Ay moo tax am na yenentu yoo xam ne fësuñ. Boo seetee ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam it, bu fekkee bopp téeméeraat bu nekk dana am ku Yàlla yebal, da nga gis ne même ñooñu dañoo uutee doxalin, ndax am na ku fës lool, comme ni nga xam ne yenentu yi ku mel ne Nuuxu dafa fës. Même bu fekkee amul taalibe Sénégal, Nuuxu kuñ xam la. Ku mel ni Muusa, ku mel ni Ibrahim, ku mel ni Isa, ku mel ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni Suleymaan, ku mel ni Yusufa, ku mel ni nangam. Mais da nga gis ne am na ulul azmi mina rusuli nga xam ne siiw nañ lool. Boo jëlee ci wàllu mbooloo, gannaaw yonent bi ñaar ñoo ëpp mbooloo mu leen di uyoo, muy juif yi ak nasaara yi. Kon nga gis ne tamit ci côté boobu gën nañ ci gën a yaatu mbir yeneen yonentu yi.
Boo ñëwee ci umma bi, da ngay gis ne bopp téeméeraat bu nekk dina am ku Yàlla yónni, moo xam mu nekk ku siw wala ku siwul. Waaye boo gisee ne ñi ci gën a fës, da ngay jël ku mel ni Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ak ku mel ni Mawlana Seyxil Islam wa Barakatil Anam, ak ku mel ni Mawlana Cheikhul Xayri mii ñu waxtaane. Waaye avant Cheikh Ibrahim, Baye saxal na koo xam ne moo doon xalifa Yàlla ci jamonoom, mooy ki mujjee feeñ avant muy feeñ moom Cheikh Ibrahim. Saxal na ko ci ay bindam, te xalifa Yàlla bu saxalee lu sax la, koo xam ne mën naa am bu ko bàyyi saxalutoon ñun duñ ko xam, ndax benn bokkuñ jamono. Waaye tamit da ngay gis ne amul mbooloo mu ko fësal. Loolu yëpp nag dafay aju ci noonu la ko Yàlla namee. Waaye da ngay gis ne Mawlana Cheikhul Xayri dafa xaw a niru ñooñu ci ak nëbbatu, ba pare niru Cheikhu Tijaan ak Baay ci ak fës ci mbooloo. Loolu nag yenent yi Yàlla yónni te joxu leen ndigal, mu niru leen ci ak nëbbatu, nëbbatug jëmm, nëbbatug wax, waaye tamit mu niru yenent bi alayhi salaatu wasalaam ak Cheikh Tidiane ak Cheikh Ibrahim ci fësug mbooloo ak fësug tur ak yeneen ak yeneen. Kon da ngay gis ne kon loolu dañ ko doon ubbee rek. Loolu nag dafay indi, Abdullah, dafay indi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dimbale ci oote bi, nga xam ne ñooy tasaare ay mbiram. Dana am question buy taxaw toujours ci seen kanam: ndax ki ngeen di ooteel moo oote? Ndax nëbbatu gi mu nekk nag ah.
Nëbbatu boobu sax am nañ ci, xanaa dañuy xalaat rek ndax lu aay Alxuraan ji waxoon yonent bi, Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus. Kon loolu day dëggal li nga wax sànq.
Jërëjëf. Kon loolu mooy résumé rek li ma wax fii yëpp. Yenent yi am na ñuñ la ci waxal seeni mbir, am na ñuñ ci nëbb. Mais boo seetee dangay gis ne Moussa, même bu ko Yàlla waxtaane toon yenent bi sallallahu alayhi wasallam sax, dangay gis ne am na juif ay yahud yoo xam ne Moussa lañ gëm. Kon même bu ko waxtoon te dogal ko rek, kooku dañ koy xam ci par rapport ak mbooloom. Insa it noonu. Waaye ci ñi Yàlla nettali yenent bi it, néew na nga gis ci ñu ci am mbooloo muy dox ba léegi. Ku ci mel ni yenentu Yàlla Yusufa, ayna jamaatuhu? Ku ci mel ni, dégg nga, yenentu Yàlla Yaxya, Zakariya, Ayuba, dégg nga, Yaquba, Esther extra, ana seen mbooloo? Doo ko gis. Mais nag ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Xayri, kon dafa dajale ay melokaan, ay sifaat yu bëri. May wax ne nag ay nit di toog di laajte ndax moo oote, dafay nekk question ñun bu ñu neex, ndax bokk na ci liy di gën a dimbale kii oo nit ñi di leen jëmale ci keneen ku dut moom, ñu dimbale ko ci dimbalee ko inkaar pour mu dëggal, waaye gën a maîtriser lim nekk, gën cee gindeeku. Ndax Alquran dafa ne: wala si ne jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Ñi nga xamee ne dañoo toog ne ñoom dañuy dimbale ci suñu xeex, ñun Yàlla ci dañ leen gindi ci suñuy yoon. Kon moo tax laaj la boo xam ne dama koy faral dégg taale bàyyi di ko wax, mu nekk laaj boo xam ne dama ci kontaan bu ma ko déggee, parce que dafay dimbale yow mi hôtel moo la Cheikhul Xayri. Danañuy wax it ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na. Kon taalibe Baay dafa nekk koo xam ne jàpp na ne, wala su ma ne taalibe Baay yi fi nekk, dafa nekk ñoo xam ne dañoo jàpp ne ki oote dafa war a wax ne ma wax luy niru ne dafa oote, moo xam ñoo am soom wala mu bind wala mu wax ñu bind. Moo tax tey boo laajte woon fan la Baay wax ne mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, néew na nga gis ku la indil kaset bu mel noonu. Waaye nag boo leen laajoon fan la Baay ootee, dañ lay indil wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani. Waaye sax loolu du bayti daawa boo xam ne dañ ko dafa am ma, Ndax Baay ootewu fa xalifa Yàlla, xalifa Seexu Tijaan la woote. Loolu dafa nekk lu ñu war a réparer ci pays bi. Su ñuy indi daawa Baay Ñas, dañ ko indi daxawa boo xam ne dafa jàkkaarloo umma bi. Moo tax ci biir woote Cheikhul Xayri bi dana indi bayti Baay boo xam ne mooy tegtale oote Baay. Waaye tamit bayti Baay, bayti bii mu indi nga xam ne mooy tegtale ooteem dëgg-dëgg, te bëgg naa taalee Baay di joxe exemple boobu. Da nga gis ne bayti boobu ba Baay ootee ak ba muy woy bayti bi distance bu yàgg la, ndax bayti bi mu ngi ci diwaan, te diwaan année 50 yi la ko Baay taalif. Kon dangay gis ne oote na 1929 ba 50, boo ko doon calculer mun na mat 20 ans, dégg nga, wala 21 ans, mu soog a woy bayti bi. Kon léeg-léeg jëf dana am, ñu dox ba mu yàgg ñu wax ko wala ñu yaxal ko ci kayit. Moo tax kon mooy li nga xam ne dina ñëw sax ci déclaration bi nga xam ne moom la Cheikhul Xayri def na ko ci téere bi, nga xam ne téere la boo xam ne ab journaliste moo ko doon laaj, boo xam ne ña nga bàyyee ko Qatar, dégg nga, am ku leen teewee Mauritanie, teewal Mauritanie, ñu sàkku Mawlana Cheikhul Xayri ci ay question yoo xam ne mën nañu wax ne discours de la, comme ni Macky Sall defee discours de la nation. Bu fekkee da nga war a def discours nag pour alam bi yëpp, looy wax? Mooy discours boo xam ne pour umma bi yëpp la. Mu néew nag wootekat boo xam ne def na waxtaan bu mel nii, boo xam ne waxtaan boo xam ne daanaka tënk na ci problème yi am ci islam yëpp, tënk na ci alam bi pour mu baax, naka lay def ba baax. Muy waxtaan woo xam ne képp ku jàng diine ji war ngaa am téere bi. Wax naa ak ñëpp. Loolu nag alaama la ci moom la Yàlla yónni ci ñëpp. Buñ jàngalee téere ba mu jeex, juróom benn point yi, jàngkat bu ko dégg dina xam ne kii wax na ak ñëpp. Problème yi am ci société l'islam yëpp wax na ko, problème yi nit ñi am yëpp wax na ko. Waxtaan bii nag, ki nga xam ne moo ko doon dékk micro mu ci waxtaan ak moom mooy Abdullahi Wuldu Mujtaba. Moom moo teewal journal Qatar boobu, dégg nga, moo ko teewal Mauritanie. Mu ngi ko def année, dégg nga, 1980. 1980 daanaka boo seetee kon daxo bi amagum na, dégg nga, 5 ans.
Li ma ci bëgg a yokk mooy journal bi sax dafa mel ni ñu ngi ko créé ba bàyyi génne àddina ba mu am 3 at lañ ñoom si leen créé seen journal bi. Mu ngi dox ba léegi, mu ngi nekk Dawha 1977, 1960, mu ngi nekk Qatar, nekk ci Dawha, mooy capitale Qatar bi.
Waaw, kon mu nekk journal bu mag boo xam ne Yàlla dimbal na leen ñu ñëw gannaaw bu ñu déggee wooteem te mu tumaranke, parce que Mauritanie ak Qatar sore na. Lan mooy secret bi tax, dégg nga, loolu yëpp dafay tegtale ne kii oote mbiram international la. Loolu la junj. Ñu am yitte pour jàkkaarloo ak moom, wax ak moom ci question bi. Muy lettre boo xam ne mbokk yi dinañ ko topp ak yéen, jàngat ko, dégg nga, incha Allah bu neexee Yàlla. Laaj bi mooy: mata badaatum muhimmata daawati ilallah? Point boobu nga jàpp ko, bu fekkee ne jotaay bi may nañu ko, danañ ñëw ci daawa ilallah. Pourquoi képp kuy oote rek da ngay oote jëmale ci Yàlla, dégg nga, oote jëmale ci Yàlla, dégg nga, ci lan ngay oo nit ñi ci Yàlla? Yaa ngi dégg, kii oote jëmale jaam yi ci sharia, kii oote jëmale jaam yi ci tarixa, mu nekk oote bu mu jagoo, kii oote jëmale jaam yi ci xaqiqa, mu nekk oote bi mu jagoo, kii oote jëmale jaam yi ci maarif. Loolu yëpp nag oote jëmale ci Yàlla la, ndax yëpp Yàlla moo ko santaane. Aywa, léegi kon laaj bi mooy: kañ nga tàmbali oote bi? Wa ma hiya al usus wal manahij Allati intalaqtum minha fi daawa. Lan mooy maanaam fondement yi ak yoon yi nga xamee ne ci ngeen buddeekoo, dégg nga, pour oote, yan sësuwaay la am? Loolu mooy question bi ñu ko njëkk laaj. Kon ki doon laajte ndax Cheikhul Xayri woote na tey, am na réponse boo xam ne danaa wax ne même bàyyi bi waxee wal ummatu qasdi fihim an asuqoom, joxul dat ne dat sàngam laa tàmbali, laa am jubluwaay oo xeet wi pour yóbbu leen ci Yàlla. Waaye moom bii daf la ko jox ay dat. Badaatu daawata ilallah munzu rubi qarni, maa ngi oo tàmbali oote bi, oote oo jaam yi ñu jëm ci Yàlla, dégg nga, oo jaam yi jëm ci Yàlla depuis ñeenteelu xaaj ci siècle yi samsiya bi. Boo seetee 1900 ba 2000, boo xaajee quatre parties, da ngay am 25, 25 nga am 50, nga teg ci 25 mooy 75. Kon mu ngi oote 1975. Moo tax mu ne munsu rubi qarni ay fii sannati 1975. Li ma namu ci ñeenteelu xaaji siècle bi mooy atu 1975. Wa zalika fi sabili irsaadi nnaasi ila nahji alqawimi wa siraati almustaqimi. Waaye loolu nag dafa dugg ci yoonu jubal nit ñi ci yoon bu jub bi ak ba tey yoon bu jub bi. Waaye istijaabatan li qawlihi taala ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Waaye ma uyu foofu dañ fay taxaw. Yonent bi Yàlla daf ko wax ne ko ud'u mooy ooteel yow. Cheikhul Xayri mu ne ma uyu, parce que lu tax mu mën a uyu ci wax ji mooy ud'u moom kenn la, ooteel yow kenn kii ila sabili rabbik. Léegi kon daa yi bu mag bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi bu Yàlla yónnee bopp siècle bu nekk kuy beesal xeet wi seen diina, kooku bu ñëwee ci place yonent bi lay taxaw, aay bi dafay nekk aayam. Bëri na aaya ci Alquran yoo xam ne day mujj nekk aayam. Bépp aaya bu doon joxoñ yonent bi tey mooy nekk waarisu nabi, aaya bi ci moom lay daanu. Te aaya bi yonent bi Yàlla joxe ndigal yonent bi ne ko na oote, dégg nga, ndax boobu aaya bi boobu la wàcc, ndax aaya bi gannaaw ga la wàcc, waaye fekk Yàlla waxoon na ko ooteel bu yàgg, après gannaaw ga aaya bi wàcc, dégg nga. Kon ooteel boo xam ne maanaam aaya bi kon man day ñëw ci lisaanu xaal, après mu ñëw ci lisaanu maqaal, dégg nga. Waaye bu dee diggante yonent bi ak Yàlla, Jibril mën na ñëw ne ko heure bi jot na, suñu borom nee na nga oote. Oote bi nag jaaral na ko ci yoon bii. Kon su ko defee ud'u. Léegi nag képp koo xam ne Yàlla daf laa war a yónni gannaaw ga, dégg nga, boo ñëwee da ngay uyu Yàlla comme ni yonent bi uyee Yàlla ci aaya bi. Moo tax mu ne istijaabatan. Kon nga gis ne ci ay yoon yu leer la ko teg. Yàlla waxoon yonent bi ne ko oote sa yoonu borom ci hikma ak ci xereñ ak ci waaraate bu rafet. Waaye tamit booy weranteeg ñi ngay oo, na nga werantoo ñoom, wax leen kàddu yi rafet wala kàddu yi gën a rafet. Wa tibaan lima arsala ilayhi nabiyu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit topp li nga xamee ne yonent bi jubal na ko, dégg nga, gindi na ko xeetam bi, digal leen ko, dénk leen ko, mooy ñi xër ci Yàlla gindee si ñoom, donte kenn la. La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min umri naam. Yàlla gindi ci yow kenn moo gën ci yow nga am gëlëm gu xonq, ndax wax nañ ne jamono jooju gëlëm gu xonq dafa seeroon, dégg nga. Am na ci yeneen riwaay yoo xam ne moo gën lu jant bi tiim, fenk tiim ko.
Am na ci riwaay yoo xam ne dañuy werante wér na am wérut, am na ñu ne wér na, am na ñu ne wérut, waaye moo gën àddina ak li ci biiram. Yàlla gindi ci yow kenn. Mu indi riwaay boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci, mooy bi yonent bi yónnee imaam Aliyu ne ko Yàlla gindi ci yow kenn, benn góor moo gën, dégg nga, moo gën gëlëm gu xonq. Kon indi na ñaari point, mooy udon nga xam ne isnu xaas la, waaye mu indi beneen point boo xam ne isnu am la ci addis bi. Boo ne isnu xaas bee man gëwuma ko, ñoo la waaw garaaw, mais isnu am bi moom di nga ko dëggal. Te boo ko dëggalee ci isnu am bi di ci xuus di ci xuus, bu yàggee nga dëggal isnu xaas bale, ndax lay Yàlla feeñal ci moom da ko dul feeñal ci kenn ci xarnu bi mu nekk. Waaye laajoon na ko, waxoon na ko allati intalaqtum minha fi daawa, fan ngeen buddeekoo, maanaam daxwa bi ngeen def, dégg nga, fan ban sësuwaay la ak fan ngeen ñu oo nit ñi. Mu ne min kitaabillah wa sunnati rasulihi. Dégg nga, mu ngi bàyyeekoo, ñu ngi boyaloo amee itlaaq, boyalu pour oote, nga xam ne oote bi daawa itlaaq la. Mu ngi bàyyeekoo ci, dégg nga, téere Yàlla bi ak sunnaay yonent bi salaay salaam, intalaxtu fi daawati. Kon daawa bi, dégg nga, jugal nga oote, dafay bàyyeekoo ci Yàlla ak yonent bi. Dégg nga, su ko defee mu tabbi an nahja salafi saalih, waaye mu topp yoonu salafu saalih li haadihi l umma, yoonu ñi wëy ta baax ci xeet bi nga xam ne dem nañ nekkatuñ fi. Salafu saalih na buñ ko waxee dafay am ñaari xaaj fii. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi Yàlla yónni woon ci bopp téeméeraat ñuy oote, ñooñu ñooy salafu saalih dëgg, nga xam ne ñooñu dañoo ñëw pour yeesalal diine ji yëpp seen xeet, ak ñi nga xamee ne dañoo uyu oote Yàlla bi baax ci lool te wëy. Kon su ko defee salafu saalih yooyu min sahabati axyaarin wa awliyaayin wa saalihin, la ko dalee ca sahaaba ya, mu indi nag benn baat mu axyaar, ñi nga xam ne ñoo ànd yonent bi salaay salama, ñi nga xam ne Yàllaa leen tànn, mooy sahaaba yu baax yi. Ndax naafeq yi, dégg nga, am na ay faasiq yu fa newoon, am na ñu mujj rekkeeku. Kon sahaaba yu baax yi, dégg nga. Beneen bi mooy ñi ànd ak yenentu ci garde amru yi, amru laay bi, mooy ñi Yàlla yónni ñu nekk yenentu, ñoom it sahaaba yenentu lañ. Loolu nag lu bees lay nekk ci ñi ñuy déglu. Léegi nag kon su ko defee nga xam ne Yàlla moo leen tànn, wa awliyaa yi ak waliyu Yàlla yi dañ leen koy ooye, wa saalihiina ak saalihiina yi. Mustarshidan bi xawli Cheikh Ibrahima, jubee nag sàkkoo jubee ci waxu Cheikh Ibrahima. Fii lay indee moom Cheikhul Xayr pour gàggantaale bàyyi ne leen bu ngeen di wax bàyyi oote na wa man yuhibbuni wa man yaraani, day dugg ci wal ummatu xasdi. Ndax wa man yuhibbuni bu ne is ànd ni xalifa Tijaan yi, day mel ni daxwaam dañ koy tënk ci Tijaan yi. Mooy fi mu waxee lay si liy soxla ilaa islaahi xuloo bi asaabi Cheikh Tijaan, foofu dafa tënk daxwaam. Yaa ngi dégg? Waaye nag moom tënk bu ko tënkuwut, waaye dafa tënk daxwaam. Loolu nu ma ko mën a firee mooy daf la bëgg a wax ne même foo mën a jógee pour ma yóbbu la fi ma wala war a yóbbu, il faut nga jël Tijaan, tariqa Tijaan. Waaye wax bi dafay tënk ci zaahir wax bi. Waaye nag bayti bii nag dafay nekk bayti boo xam ne mooy répondre hadis ba pour wane ne ana mabuusun min indillah li haazil umma, man dañ maa yónni pour ma baxee ko ci Yàlla pour xeet bi. Moo tax moo cheikh mu ñëw pour gàgganti taaree baay yépp ne leen bu ngeen di wax bu leen jël waman yuhibbu nii, am na bu ko gën a yaatu, mooy wal ummatu xasdi fiihimu an asuqum ila xadrati barrahimi ilahina. Foofu bàyyi mu ne sama julluwaay ci xeet bi mooy ma màng leen jëmale leen ci te Yàlla mi nga xam ne mooy barru, mooy rahim, mooy suñu Yàlla. Foofu nag ay matières yu bari mun na fa génn. Mooy ki nga xam ne dafa uutu yonent bi ci xeet day beesalal jullit ñëpp seen diine ji, waaye nag wittal leen ci biir alxuraan ak sunna benn firi bu bees. Firi bu bees mooy al wusulu ilallah. Kon da ngay gis ne kon ñëw na pour beesal, waaye ñëw na tam pour indi, dégg nga, sérité bu bees boo xam ne Dafay nekk dégg-déggin bu bees ci xeet wi. Waaye tamit mu def déclaration boo xam ne da nga ci xamee ne kon mbooloo moo koy topp, da nga ci xamee ne mbooloo moo koy topp. Te it dégg nga, masamaawu kal ayaan, yaakaar naa tey kenn du werante ci àddina ne Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu am na mbooloo. Kon loolu tamit dana génn ci way bi. Kon nag su waxee ne moom Yàlla daf ko yónni mu war a beesalaat xeet wi, mbooloom dana ko tegtale. Donte am na ñu Yàlla yónni te Yàlla da leen a nëbbu, kon ñooñu naka leen yónnee ba pare nëbbu leen? Dafa am yenentu yoo xam dañu nekk uutu yenentu bi, nekk shahid ci umma bi. Ndax bul fàtte yenentu bi Yàlla daf ko wax ne inna arsalnaaka shahidan, muy premier point, wa mubashiran muy deuxième, wa nadira muy troisième, wa daa'iyan ilallah muy quatrième, bi isnihi wa sirajan muniran. Cinq points lañ ko sant. Mais xalifa Yàlla bi nga xam ne Yàlla daf ko nëbbu, nga xam ne amul sax mbooloo, kooku dafay uuti yonent bi ci seede xeet bi. Ndax wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala naas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Kon su ko defee da ngay gis ne ci waxtaan bi da ngay gis ne Mawlana Cheikh wane na ne Baye woote na, waaye umma bi la oo. Umma dafa am lu ñuy wax ummatu daawa ak ummatul ijaaba. Mooy ñi nga war a oo ñëpp ak ñi uyu si. Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, loolu mooy ummatu daawa. Ñi uyu si nag ñooy ummatul ijaaba, mooy ñi uyu si. Kon xalifa Yàlla bi dafay uti yenent bi ci ñaar yooyu yëpp. Moo tax boo demee ci hadiis ba di haadil umma, borom xam-xam yi am ñu ne kon aalam bi, am ñu ne ummatu daawa, am ñu ummatul ijaaba. Waaye xalifa Yàlla bi ni yenentu comme moo utu yenentu bi, kon day soxla toujours nit ñi dugg ci lislaam. Waaye tamit ñim fi fekk ñu jot a dugg ci lislaam, mu yeesale leen seen diina. Yeesal diina nag bunt bu yaatu la, ndax kon képp ku uyu si war ngaa góorgóorlu ba pas-pas yi nga am yëpp muy lu diina nangu. Su ko defee mu yeesalal la ko, wala pas-pas yi nga am te diina nangu nga góorgóorlu ci ànd ak moom mu leer ci yow ba nga am pas-pas yu diina nangu. Islaam ci ñaari bunt yi rek lay dox. Ku ne ci sawaab ñu koy fàttalil mu koy gën a jëriñ di ci gën a sax, ak koo xam ne mu ngi jàdd yoon bi ñu tegaat ko ci yoon. Kon nag su ko defee buntu boobu mën naa am dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay ci xalifa Yàlla boobu, ku ko uyu luy sa wàccuwaay, ku ko uyu ànd ak moom te ni nga ànd ak moom du noonu luy sa wàccuwaay, ak ñi ko uyuwut ci jullit ñi luy seen wàccuwaay. Kooku dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay. Waaye tamit boo seetee wane na ci wax bi ne Baye oote na, waaye lu lan la Baye oote? Maanaam oone umma bi yëpp am objectif ci ñoom, màng leen, waaye fu mu leen bëgg a yóbbu? Ila xadarati albarri arrahimi ilahina. Kon Baye dafa oote nañu pour ñu àgg ci Yàlla. Moo tax Cheikh Lislam wa barakati anam wax mbooleem baat yi ñuy faral di utiliser ci baatu, dégg nga, egg ci Yàlla, lu ci mel ni wusoolu ak jasbu ak fanaawu ak fatu. Baay wax na wusoolu jamii maasikiina bi xabliya. Loolu dafay wane ne képp ku ko uyu ci umma bi rek di nga am wusool. Waaye tamit waxaan na ne kafaytu sixaabi fi tariixi anaa wa kullum bil jasbi naa la munaa. Kon képp ku ko uyu tamit ci umma bi da ngay, dégg nga, da ngay nekk àndandooram.
Mais bu ngeen àndee fu ngeen jëm, su ko defee dara coono yi nga waroon daj doo ko daj, ndax da nga ko uyu te mooy borom jës bu. Su ko defee wa kullum bil jës bi naa la munaa. Pourquoi ñeneen ñi amuñ ko, yeneen sëriñ si? Kon foofu tamit dana wane ne képp ko uyu si rek di nga am jës bu. Waaye tamit wax na ne wa askuru rabbi laysa sirri aqiran fa asgaru atbaayi uni la fanaa. Maa ngi sant Yàlla, sama mbóot jërmelul. Ki gën a ndaw samay topp am na fanaaw. Loolu da nga ci xamee ne kon moom fanaaw la indi, ndax mbir soo ko indee, ku gën ñu gën a suufee ci ñi la topp dañ koy am. Loolu mooy tegte ne loolu sa jagoo la. Moo tax ku ñëw tàllal loxo rek day am yow li nga ñëw pour séddale ko. Boo seetee shariatu, képp ku dugg ci lislaam rek am nga ko. Tariqa, képp ku bëgg a nekk tijaan rek dañ la koy jox direct. Waaye tamit fanaawu, képp ku ñëw ci faydu bi rek moom da nga koy am. Kon day tegte ne kon Baay moom moo indi fanaawu. Boo seetee Baay wax na ne yenentu bi xamal na Aboubacar Yàlla. Aboubacar am na maarifa, am tariqa, am xaqiqa, am shariatu. Omar tit, Omar am ko, Ousmane am ko, Aliyu am ko. Mais ñi gën a ndaw ci ñi uyu si yenentu bi, lu ñu am? Shariatu. Kon yenentu bi amoon na yëpp, waaye ñëwul pour séddale yëpp pour ñëpp. Kon dafa ñëwoon pour oo nit ñi ila shariatillah. Bu ñëwee ci sharia Yàlla nag, Yàlla mooy tànn ay jaamu yu mu jagleel, mu mosal leen leneen loo xam ne mu ngi ci yenent bi waaye daf ko nëbbu. Su ko defee foofu la xaasi di génnee, xaasatu xaasi égal extra. Boo ñëwee ci Seexu Tijaan, da ngay gis ne moom dafa oote ila tariqatillah. Moo tax képp ku ñëw Seex Tijaan da nga am tariqa. Waaye nag nit dana ñëw Seex Tijaan am tariqa, am xaqiqa, am maarif. Moom laa la indil léegi ci li bàyyi seede. Léegi nag xoolal ñaata nit la bàyyi tànn ne am nañ fatu ak maarif, ñaata nit la? Ah, kon Seex Tijaan ñàkk tasaare fatu ak maarifa tegtalu ne moom amu ko, waaye du boroomam moo tax, du boroomam moo tax. Boo ñëwee ci Cheikh al Islam wa barakati anam, nga xam ne wax na moom lim indi mooy wusoolu ila xadaratil barri rahim, nga xam ne kon suluk lay defal umma bi pour ñu yegg ci xadara Yàlla bi, teew yegg ci Yàlla mi teew, yegg ci teewal Yàlla googu. Loolu moo ko tax a ñëw, te loolu mooy wusoolu, mooy jesu, mooy fanaaw. Moo tax ku ci mel ni Ibrahima Diouf ne jëlul fetal, jëlul jaase, ba tey kobar génnul pooj, njural fanaaw la fi jóor wala la fi dóor. Kon su ko defee da ngay gis ne bàyyi fanaawu la indi. Fanaawu nag ci ku ko xam tuutiwut, waaye ci ku ko am ba seen xam luy maarifa mën na tuuti ci yow, mais loolu ngëneel la. Ku ko xam it dégg luy maarifa man ko xeeb, waaye loolu ngëneel la ba tey. Waaye Baye Ibou Diouf nee na lim fi indi mooy alfanaaw. Ibou Diouf nag mooy ki nga xamee ne ci làmmiñu pays bi lay waxee, ci làmmiñu Cheikh Tidiane lay waxee, ci làmmiñu Cheikh Ibrahim lay waxee, wala nga ne sa Baye mooy waxee ci moom. Riitam oto vitesse ba mu nekkee loolu matta xem em leen safoor ba koy kondir. Kon bu leen ma em leen Barhama Niass arnaas baa ngi sa moom ku mu ko gaw nga mel ne réetéet. Kon da ngay gis ne Ibou Diouf lii kon Baye moo ne moom fannaaw rek la fi indi ci làmmiñu Ibou Diouf, waaye ci ay waxam. Kon nag dégg naa benn xale, su ma ne xale mooy nit mën a nekk mag fekk xale la ci maydaan bi, fekk xale la ci xaqiiqa bi, waaye nag mag la ci at. Waaye nag su ñuy wax ne diw kii mooy ki ñu gën a moo ñu ëpp xam-xam, tegtu ne daf ñuy mag soo ñuy ëpp xam-xam. Man nga ko mag ba pare mu ëpp la xam-xam. Kon su ma ne anta aalam minni, yaa ma ëpp xam-xam égal yaa ma mag ci xam-xam, dégg nga. Kon su ma ne am na xale bu wax, xale bi mën na nekk taalib, mën na nekk muqaddam, mën na nekk ku dajale mbooloo, waaye xale lay nekk ci lef yi ñu ne. Mën na bañ a nekk xale ci jànginu arab, Mën na bañ a nekk xale ndax mën naa woy ay bayt, mën na bañ a nekk xale ndax mën naa lakk arab, waaye xale lay nekk ci côté faydu, xale lay nekk ci li Baay indi. Ndax lu tax mooy Baay saxal ne moom fanaa la indi, yu saxal ko. Léegi nag su bëggee weddi loolu, mën na indi, mën na def lu ñuy wax taxrif, mu jël jikkoy yahud nga xam ne dañuy soppi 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 baat yi. Loolu jikkoy yahud la. Luñ mën a nëbbu nëbbu ko, luñ mën a soppi soppi ko. Bayti bi ne comme xas na fës, mu ne léegi na ko jéem a soppi, ne waxuñ njuural fanaawu, waaye njuural samaaw, samaaw bi ñu def. Waaye loolu dañ koy fekkiwaat rek ci niveau bi mu nekk, jàngalaat ko. Njuural fanaaw, njuural samaaw mën nañ ko wax, ndax alif ak laam bu sin toppee duñ ko jàng, àll ga duñ ko jàng. Kon njuural samaaw mën nañ ko wax, njuural fanaaw la fi bàyyi indi. Te samaaw bii ngay wax, samaaw bi moom fii la ko bàyyi fekk. Yaa ngi dégg wax bi de? Te samaaw lan mooy lan? Mooy di sikar yow kenn ca kaw, ñëpp di dégg. Loolu am na, am na fépp, am na ci tarixa yëpp, xaaju yeeg yooxu yooyu yëpp am na ci murid, am na nangam. Kon fa li fi bàyyi indi te jegoo ko mooy fanaaw, nga xam ne ku ñëwut ci buntam doo ko am. Moo tax moo ne udiiru wa usqiyal qawma turran bi faydati. Te faydu boobu nga xam ne moom mooy fatu, Cheikh Tidiane firi ko. Boo demee ca Cheikhaani bi muy woy Baay di ko ñaan na ko nàndal, Baay def na ko mitfahu cheikhi aani al fayda mata faada kula saxbin fi garaq. Kanu Cheikhu Tijaan googu liñ ci nam mooy faydu. Heure bu bëbbee taalibe Tijaan yëpp ay lab, te lab ci fanaaw nga koy amee. Kon te kon faydu mooy fatu, te fatu mooy fanaaw, mooy jas bu mooy wusool. Baay wax na ne boo demee siru akbar am na al jas bu wal wusool wal fanaa wal fatu. Waaye tamit wax na tey kon wala qad atal fatu lasi xarumtumuhu wa in wattumu na madal asmaan. Fatu bee noon sàkku ñëw na, dégg nga, bu ngeen sàkkee ndollal ñu ñëw, ñu ñëwaat. Waaw, bu ngeen ñëwaatee rek ñu ñëwaat. Kon su ko defee ñëwaat su mënee am rek, dégg nga, am na leneen ndollal bu nekk ci kanam, ndax alfatu Baay moo ne mooy albaabul maarif. Mu mel ni bayti ba mën ko utiliser ne Baay indi na fatu pour mboolem mbindeef yi, waaye nee na bu ngeen ñëwee ma ñëwaat. Kon ci jamono Baay nit ñi buñ ñëwaatee Baay mën na leen jox maarif, waaye Baay moom moo seede ne al wusulu kathir wal maarifa xalil. Ñi àgg de ma seede ne àgg nañ bëri nañ lool, waaye ñi xam tuuti la. Pourquoi loolu? Te loolu moo amoon ci jamono yonent bi, ñi am sharia bëri lool, waaye ñi am tariqa, ñoo am xaq, ñoo am maarifa tuuti la. Jamono Cheikh Tidiane ñi am tariqa bëri lool, waaye ñi am xaqiqa ak maarifa tuuti la. Jamono Baay ñu am, dégg nga, wusool bëri lool, ñu am fatu bëri lool, waaye ñi am maarifa tuuti la. Loolu nag lu koy indi mooy li nga xam ne mu ngi ci yow te ñu ko am tuuti la, day tegte ne doo borom, waaye danga ci uutu borom fii ak yaa ngi fi nekk. Looloo tax moo tax ñu ne yonent bi salaay salaama Yàlla jox na ko may yëpp, awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaaw. Kon suñ ne Baay mooy borom faydu, pourquoi ñu koy wax? Xanaa Baay waxu ne may yëpp Yàlla jox na ko yonentu. Puñ ne Cheikh Tidiane mooy borom tariqa, pourquoi ñu koy wax? Xanaa Baay waxu ne may yëpp Yàlla jox na ko yonentu. Kon lii nag su fekkee yow dof doflu rek ngay dox ci ngay dox, jëlal bayti bi nga ne kenn amu fi dara ku may yonentu. Wala suñ ne diw moo indi xam Yàlla, nga ne kon dañ cee jublu Baay xamul Yàlla wala xamlewul Yàlla. Xanaa yow boo waxee Baay moo indi xam Yàlla, xanaa dañ cee jublu Cheikh Tidiane xamul Yàlla wala xamlewul Yàlla, wala yonent bi xamul Yàlla wala xamlewul Yàlla. Kon loolu nag li koy indi mooy xale yi ñoo koy wax. Mais xale dafa nekk koo xam ne tamit dafa nekk yaakaaru xeet bi. Moo tax bu waxee dafa toll ci moment yi nga ko war a jubbantee. Dégg nga wax bi de? Kon doo ko bañal yooyu muy def, da nga koy bàyyi mu supprimer wu wax li mu bëgg a wax, nga xam kii fa mu toll ak lan moo la war ci moom pour nga defar. Moo tax danañu faral di bëgg xale yi di def ay waxtaan. Su ko defee waxtaan yooyu ñuy def, su ma ne xale yi muqaddam yi am na ci ay xale, waaye ba tey waxuma aas bi, xale ci xam-xam, xale ci ay gis-gis, xale ci ay dégg-dégg, soom seeni wax danay baax, parce que suñu waxul duñ xam ñoom luñ nëbbu. Lépp lu ñuy def nag pour ñu mën a wax, ñu xam fi ñu tolloo, mën leen a yeey, Mën na teg ci yoonu faydu bi comme ni ko Baye rëddee wala Cheikh Tidiane wala yonent bi, dafay baax. Kon su ko defee buñ ko tënkee rek, dégg nga, maarifa boo demee ci waxu Cheikh Tidiane da nga ko fekk xaqaayi xadraat, te yooyu yëpp boo demee dégg alxuraan mu nga ci alxuraan, mu ngi ci hadiis. Kon mbir mi mu ngi ci téere nangam diw wax na ci, taxul mu war a feeñee ci diw, faxul mu ne mu nekk borom, dégg nga. Kon su ko defee yooyu dafay war a nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Beneen bi ci toog, kon Cheikh wax nañu li Baye indi mooy ila xadratillah. Kon Baye, Cheikh wax nañu Baye moo fi indi wasuulu. Kon Baye oo na nit ñi ci Yàlla, oo leen ci lan? Oo leen ci ñu àgg ci Yàlla, yeesalal xeet bi seen diina. Kon Cheikhu Tijaan oo na nit ñi ila tariqatillah, yonent bi ila shariatillah, ila tariqatillah, ila xaqiqatillah, mu des nag léegi ila maarifatillah. Moo tax Cheikh mu ne Baye fanaaw la indi, man nag li ma indi fa lesi asaa ilayhi, man nag li nga xam ne mooy sama mission ma ciy dox, nga xam ne dox naa, maa ngi dox pour jëm si. Ñu ne ko Baye Cheikh lan la? Mu ne mooy hidayatul bashar. Yenentu bi hidayatul bashar la woon def ila shariatillah, Cheikh Tidiane da woon def hidayatul basar ila tariqatillah, Baye ñëw def ila hidayatul basar ila xaqiqatillah, xaqiqa mooy faydu. Léegi nag Cheikh ñëw def nag hidayatul basar ila maarifatillah, mooy gindi basar, mooy nit ak jinne, dégg nga, ñu jëm ci xam Yàlla, xam Yàlla bi nga xamee ne Yàlla mi nga xam ne jàlla màgg na jalaalu màggaayam nga. Léegi xam Yàlla bi nga xam ne allati, xam Yàlla bi nga xam ne hiya moom xam Yàlla bi gaayatul gaayaat, mooy daytalu daytali, moo tëju tëj tëj tëju tëji fa mbiri yem, mooy xam Yàlla. Loolu it wax lay nekk. Wa mat maaw zawul himma mil aaliya, ak xemem teefu borom itte yu kawe yi ci Yàlla, dégg nga. Kon ko am itte bu kawe ci àddina doo soxla topp seex. Kuy ut tur ci pays bi, kuy ut ñëpp bëgg la, doo ko soxla. Waaye kan moo koy soxla? Mooy ko am itte bu kawe. Ndax Yàlla bi kanz bi toj, lan moo wax, lan la wax ne moo tax mu def tajali kuntu kanzan maarifa la soxla. Kon li Yàlla njëkk soxla ba tax mu war a amal nag mbindeef yi mooy ñu am maarifatu. Kon nag lam oxraf xamuñ ma léegi, kon dana soxla léegi ku ko war ku ñu ko xam ak ku muy envoyé mu xamal jaami Yàlla. Moo tax maqaama cheikh la njëkk a tudd, waaye mës xëram liggéeyam moo moom mission moo njëkk a feeñ muy lam oxraf. Waaye nag kon boo xoolee ca kaw moom lañ njëkk a annoncé programme am, yaa ngi dégg wax bi ne. Waaye boo ñëwee ci suuf it moom mooy kii ñu mujjee ñëw tëj mbir yi, dégg nga wax bi ne. Kon moo ne ca kaw waaye moo ne ci suuf. Su ko defee nag université balaa nga fay dem war ngaa jaar primaire, ibtidaaya, am na ku fa toog, nga dem i'daadiya, ah am na ku fa toog, nga dem sanawiya, asa nga de soo ko dem université. Université nag fa la jàng mu kawe mi ne. Kon su ko defee foofu mooy daara ju kawe ji, foofu mooy daara ju mag ji. Moo tax kon borom itte yi kawe yi ñoo fi ñëw. Ku amul itte ci Yàlla nag, dégg nga, kooku du sa soxla. Léegi nag su boobaa nag danañ ñëw pour xool lan la yonentu wax ci yow, dégg nga, lan mooy daan yi wàcc ci kaw, dégg nga, ak ki ñëw lan mooy sawaab yi nga xam ne moom mooy yi war a wàcc ci moom. Kon su ko defee ci tënk, xam naa ne caméraman bi mu ngi def signal, mu ngi def ay signe pour temps bi, te mel na ni question yi nga laaj daanaka deux questions rek lañ dem départ gum. Kon su ko defee dañ koy jàppal yedd ci beneen jotaay bu ñëwee, luñ ci Yàlla may ñu leeral ko ba li Yàlla dogal ne war nañ koo leeral jaam yi ñu leeral ko.
Macha Allah, sëriñ bi, mu mel ni dañoo laajoon question boobu noonu rek ci ndax seex woote ne, waaye tontu nga ko tontu boo xam ne tontu bu leer la, bu ànd ak ay sources yoo xam ne ci waxi boppam mooy Mawlaaya Seexul Xayri ci ay waxam nga indi ko bu baax a baax.
Liir ko bu baax, jàngale ko, leeral ko ba leeralaale sax yan fondement ci la taxaw ba leeral ba oote ooteem bi. Mu mel ni alquran ak sunna ak aay yi nga xam ne moom la daliloo yëpp, ñun ñëpp ñoo ko dégg ndoor. Kon man neen déggee ci lu mu ñu jàngal rek ne Seexul Xayri ku woote la, kon woote bi bind na ko, mu ngi fii, moom mu ngi ko yore te liir na ko, jàng na ko, ñëpp di ko dégg. Beneen bi mu tontuwaale deuxième question bi nga xam ne moom lañ ko doon laaj, te mooy waxtu wan la Seexul Xayri woote, muy 1975 bi. Beneen bi tamit mooy façon woote bi. Façon woote bi mooy lan? Dafa woote yóbbu nit ñi ci maarifatu billahi tabaraka wa taala. Kon loolu ay njàngal la yu leer yoo xam ne yaakaar naa ñëpp ñuy seetaan rek ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax a baax. Moo tax dañ koy jaajëfal, di ko gërëm, di wax ne ñu ngi joxe tamit dig daje, waaye dinañ am ay questions yi nga xam ne moom lañ ko war a laaj ci kanam, parce que lii yëpp xaju ci benn jotaay. Kon dañ koy bàyyi rek mu gën a dal bu baax ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekkoon ci émission bi. Kon beneen jotaay lu ñuy xaar ci sëriñ pour mu leeral ñu ko rek mooy lu tax Seexul Xayri mu woote 1975, lan moo waral loolu? Loolu ñu ngi bëgg mu leeral ñu ko. Waaye tamit lu tax Baye woote 1929 faydu bi, lan moo waral date yooyu ak lan mooy lay loolu ci alxuraan ak sunna? Loolu moom ñu ngi koy xaar ci jotaay yi nga xam ne moom la sëriñ bi war a def, di sàkku àddina bi yëpp tamit ñu préparé ko lool, ñu koy sëriñ bi di jàngale ak nu ngi koy leeralee, waaye ci alxuraan ak sunna ak ci waxi borom xam-xam yi, mooy waxi Baay ak waxi Cheikhul Xayri ci boppam, ak lu borom xam-xam yi wax tamit. Yàlla dana yebal ci 100 at bu nekk tamit kuy beesal diine ji, loolu nuñ koy déggee ak lu ci borom xam-xam yi wax. Loolu yëpp ci jotaay yi di ñëw incha allah ci lay leer. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal sëriñ bi, di ko gërëm ci turu Lajna Saqaaf bi nga xam ne moo nekk Seyru Abad ci njiital Oustaz Barham Diaw ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu suivre ci àdduna bi yëpp. Ñu wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.